Tijji nag buñ koy def ba koy def ay journaliste, bu ñu faloo tey Sénégal, journaliste yi ñoo leen fal. Même su dee dañuy jël ay loo xam ne du dëgg sax, ñu gis ko, dañ ko doon dëgg seen tànk pour jëlee fi Macky Sall. Kon tey gi bu fekkee ne jëlee nañ fi Macky Sall, ñoom waruñu ëbbatiwaat dinaan li fi jëlee Macky Sall. Ñoom dañ siy teel pour te tëj ñooñu, pour tëj seen làmmañ, pour bu ñu defaral dara, bu ñu wax luñ mën a dégg ñi Sénégal yi.
Bu fekkee ne woon da nga koy jàpp bàyyi ko rek, jur nga koy jàpp ndogal fële tëj chaîne bi, moo gën a normal, moo gën a yomb. Ah, mais état bi man pour man dafa faible, man loolu laa gis, man état dafa faible trop.
Maanaam comme journaliste, dañ ne boo dee journaliste wax moom kenn sañu koo bañ, mais nag booy wax na nga wax loo xam, wax loo xam ne nii daa am foo ko teg, mais wax loo xam ne li nga wax gisoo tegoo ko fenn, gisoo ko, déggoo ko, nga wax loo xam ne nii nekkul nga wax ko, wax dëgg Yàlla loolu du yoon, ndax wax moom fi leen ko fekk.
Gis seen li nga xamante ne xew na ci locaux 7TV avec suñu consoeur kii di Maïmouna Ndour Faye et aussi si suba si tamit kii di Babacar Fall. Ñoom nag gis seen li nga xamante ne moo di acte bu ñu posé par rapport ak interview bu ñu accordé Madiambal Diagne. Madiambal Diagne di taskatu xibaar, patron de presse, moom tamit nekkoon ci cible ci yoonu Sénégal, ñu ko doon wër. Gannaaw loolu ci la daw dem fële ci France. Moom nag ñu ngi koy toppee ci ay transactions suspect yi nga xamante ne daal rapport scientifique mu ngi koy détecté ci li nga xamante ne moom Madiambal Diagne dafa laal ci ay transfert lu toll ci ay 21 milliards. Ci loolu gis ngeen li nga xamante ne moo di mbirum Madiambal Diagne, mu daw dem France, ñu koy sàkku, yoonu Sénégal di sàkku ci yoonu France mu jébal ko ko. Moom mi nag mi ngi war a ca Versailles fële ci cour d'appel bu Paris, fa lañ ko war a atte le 4 novembre prochain, ndax ñu xam ndax day ñëw wala du ñëw. Ci diggante bi nag gis seen maa ngi koy wax léegi rek, lii di coupure signaux wu 7TV ak lii di TFM daanaka depuis 72 heures. Démb rek la presse def na li nga xamante ne moo di rassemblement fële ca locaux yi 7TV, di sàkku rek ñu delluwaat lii di signaux wu 7TV ak TFM, gannaaw interview bu ñu accordé li nga xamante ne moo di Madiambal Diagne. Gis seen li nga xamante ne moo di ces vagues d'indignation par rapport ak li nga xamante ne moo di coupure signaux yooyu noonu ak arrestation yi nga xamante ne def nañ ko Babacar Fall ak Maïmouna Ndour Faye. Ci loolee ci lañ leen libéré. Tey nag Sénégal 7 ànd ak yéen fii ci Colobane. Gis ngeen li nga xamante ne moo di fii ci Colobane la situation. Ñu ànd ak yéen rek gis li nga xamante ne moo di sénégalais yi, laaj leen seen xalaat, seen avis ci situation dëkk bi, rawatina la presse bi nga xamante ne jamono ji ñaari organe dañu coupé seen signaux ci TNT bi, ñuy réclamer rek li nga xamante ne moo di ñu delloo leen seen signaux. Ñu xool ànd Hamidou, ñu dem ak Sénégal 7 laaj askan bi rek nu ñu jàngatee li nga xamante ne moo di coupure signaux 7TV ak TFM. Ana loolu mooy seen xalaat, nuñ ko gisee ak nuñ ko gisee situation bi. Kon donc Hamidou, on y va, ñu xool li nga xamante ne askan bi nuñ ko gisee. Barki démb rek, gannaaw bi 7TV Maïmouna Ndour Faye ak TFM, RFM, Babacar Fall interviewé Madiambal Diagne mi nekk France, daw yoonu Sénégal di ko topp rek, ñu mujj dagg signalu 7TV ak TFM. Noo jàngatee coupure de
Nu ma ko jàngatee, ñin Sénégal dañ doon xool loo xam ne kuy ñëw defaral ñu réew mi. Ñi ne ñee nu ñu téye justice bi normalut, tëj ak tëjji lañ waxoon ci ñële ba Sénégalais yi mer taxaw pour dindi lu mel noonu. Kon waru fi amaat, te yaakaar naa fi ñu toll nii la gën a méttiwaat, ndax kenn ñi mu ta wax sax yaa ngi dékk nit ñi micro, waaye ñi mu ñu jël. Sénégal kenn ku nekk fa nga tëdd am nga loolu naqari, ndax xam nga lu ñu gën a soxla: ku ñu defaral réew mi, wàññi ñu dund, wàññi ñu xaw ma nu ñu koy waxatee gasoil bi, ñu mën a wàññi oto yi foo mën a dem di dikk, ñu mën ko wàññi, wàññi lépp luy ceeb ak diwlin. Gasoil mu ngi fi, pétrole baa ngi fi, lépp a ngi fi. Kon Sénégal ñun war nañu yëg suñu bopp, période bi war nañu yëg suñu bopp. Te ki fi dem ñi ne baaxul, am na lu mu fi bàyyi, te loolu it même buñ ko moomagul am na intérêt buñ ci moom, muy BRT ak TER ak autoroute à péage bi. Kon Sénégal waru mel ni mel. Ñee nag dañ doon sàcc muy dox, waaye ñoom bu fekkee ne ñu ngi sàcc te doxul, nañ fexe taxawal ñu réew mi, wàññi ñu dund bi. Ñun loolu lañ wax. Tëjji tëjji nag buñ koy def ba koy def ay journaliste, bu ñu faloo tey Sénégal, journaliste yi ñoo leen fal. Même su dee dañuy jël ay loo xam ne du dëgg sax, ñu gis ko, dañ ko doon dëgg seen tànk pour jëlee fi Macky Sall.
Kon tey gi bu fekkee ne jëlee nañ fi Macky Sall, ñoom waruñu ëbbatiwaat dinaan li fi jëlee Macky Sall. Ñoom dañ siy teel pour te tëj ñooñu, pour tëj seen làmmañ, pour bu ñu defaral dara, bu ñu wax luñ mën a dégg ñu Sénégal yi, luy xew ñu mën cee dëgg seen tànk, lu nga xam ne ni war na feeñ ñu war ko leeral. Lu tax ñuy tëj journaliste yi pour xoxatal leen, kenn bu mu wax? Te fii Sénégal bàyyu kenn moomu ko, ndeyu kenn moomu ko, ñun ñëpp a ko bokk. Loolu leer rek a fi war a am. Ku def li nga xam ne journaliste la pour leeralal ñu lañ fi nekkee. Kon nag bu leer amatul, lu ñuy soxlaa réew ma? Bu lu leer amatul, kenn du soxla réew ma. Léegi nag lu leer li ñun fi ñu ko mën a amee ci télé yi ak rajo yi, journal moo ñu ko mën a jox. Information bu ko nit di bëgg a joxe, nga ne ko doo ko fi joxe. Léegi ñun ñu ci biti, lu ñun baadoo yi lan la ñuy xam? Léegi nag lu tax ñuy xam li ci biir ak biti, ñu bàyyi journaliste yi di ñu leeralal. Ku ci wax lu dul loolu nga mën nga ko woo, waaye doo fi waxee. Ñun loolu lañ gis, doo fi waxee, gisuñu ko waxagum. Maïmouna Ndour am na droit keneen joteeg état mu éviter ko sax moom, ndax loolu mooy doxal journal. Mu éviter ko, jox ko micro mu wax. Suñu ko éviter, jox ko micro mu wax, ka leen concerné mooy ñu topp kee ba jot ka ñu soxla su dee def na. Waaye ñu tëjagum ba léegi joxaguñu preuve ne te jàpp nañ ci nangam de. Bañ commencé tëj ba léegi kenn si ñoom waxuñu guñ kii lii lañ ko jàppee ak lii lañ ko tëjee woon, jàpp nañ te nangama weer kenn ku ne def nga ko fi. Ñi doon wax nag ba ñu falu, ñooñu lañ jël di tëj.
Man de situation bi ni ma ko gisee moom, xam ne yenn journalistes yoo xamante ni maanaam ni ñuy doxalee moom néew ma ne journaliste yëpp noonu la ñuy doxalee, mais pour man daal normal cim réew daal. Waaw, ba am na loo xam ne boo koy doxalee stabiliser réew mi ngay wàcce quoi, parce que koo xam ne instruction la nekk, liñ ko bëggee woo ko mu lànk daal daw génn, ah mu ngi nekk ci loxoy justice, lànk bañ a ñëw, nga toog fële di ko jox micro, kooku yow maanaam da ngay défier l'état rek. Man noonu laa ko gis de. Man en tant que Maïmouna Ndour Faye amoon naa man tolérance tuuti ci moom, mais ki nga xamante ni ñëw nañ teleem daal di jàpp ko, ah te kiyam léegi wëlbatiku kay moom ci suba gi moom mu wëlbatiku moom daal di réviser ko, kooku moom xanaa moom lan maa tey lay doxee. Nañ wax dëgg rek. Man xam nga lu may waxam, état laay wax man, état ci boppam, état moom fayit. Waaw, man sama bopp man état moom fayit, parce que bu fekkente ni CNRA nekk na fi, ah ministre communication nekk fi, bu commencé dara moo ko def, war ngaa tëj kii bi, mais waruloo bàyyi ba muy ñëw nga dugg si biir jël ay gendarme yooyu noonu wëlbatikuwaat nga bàyyi ko, loolu amul sens. Yow may nga ko bës ba andi nga coow fii, ah ñu wax l'état lu ne te amul benn sens. Bu fekkee ne woon da nga koy jàpp bàyyi ko rek, jëru nga koy jàpp, ndogal fële tëj chaîne bi moo gën a normal, moo gën a yomb. Ah mais état bi man pour man dafa faible, man loolu laa gis man, état dafa faible trop vraiment. Man état man dafa faible, man loolu laa gis man sama bopp. Man moom parce que pire la, mais état dafa faible man. État dafa am côté boo xamante ni war ngaa mën a xaw a wàcc sa bopp, waaye am na foo xamante ni da ngay dóor ci table bi waaw.
Acca papa, ñu bàyyi la nga présenté tur bi ak sant bi.
Bisimilah, bi ma santee sama sëriñ, sëriñ Amdi Khady Fall borom kaw Sara Fall, di sant sama soxna, soxna Ngoma Faye, ak ñi ma bokkal daayira ñoom Sewru Fall. Waaw, loolu moom yàgg na fi, coupure boobu moom tey rek lañ ko mës a fekk, la yàgg na fi, ndax man depuis jamonoy Abdou Diouf fi la ma fekk, jamonoy Macky Sall fi la ma fekk. Waaye lii moom loo xam ne Sonko ko da ko fa formé, da ko fa fekk. Kon def defit la, da ko liñ daan def la mu fekk ko fi def ko, waaye yàgg na fi. Daw it yàgg na fi, ñoom rek ma da wax di yàlla ku nekk daw na fi, daw yàgg ni yàgg naa daw moom. Loolu yi jom loo ji def yàgg nañ ko fee def. Kon nag loo fi def na defit la daal, waaw.
Mais est-ce que loolu yoon la, presse ngay couper seen signal?
Ah waaw, loolu moom xaj na njëkk lu am lu ca ñuul, ndax mbir duñ jekki-jekki def ko te dara taxut. Yaakaar naa buñ ko dee def am na lu tax, ndax yaakaar naa kat boo ku deful dara xanaa police du la fekk fa nga nekk bu jël si la. Ah ndax xanaa boo deful dara police du la fekk fa nga nekk mu ne la kaay jël si. Ku deful dara la ñuy jël, waaye ku deful dara kenn du la jël. Ah ci sama xalaat, waaw.
Léegi par rapport ak li nga xamante ne moo di journaliste yi ñuy def seen liggéey, ñu tere leen liggéey.
Maanaam comme journaliste dañ ne boo dee journaliste wax moom kenn sañu koo bañ, mais nag booy wax na nga wax loo xam, wax loo xam ne nii daa am foo ko teg, mais wax loo xam ne li nga wax gisoo déggoo ko fenn, gisoo ko déggoo ko, nga wax loo xam ne nekkul nga wax ko, wax dëgg yàlla loolu du yoon. Ndax wax moom fi leen ko fekk jamono yonent ba léegi dañ doon wax, wax dafi daan am, yaa ngi dégg. Kon nag wax moom kenn sañu ko bañ, ma boo waxit nga wax loo xam, comme nii nga ma yaa ngi may laaj, bu may wax dama war a wax lu ma xam, ndax su ma wax naa loo xam lépp, ah dañ ma fekk ne ah Baye Fall kat yaa waxoon nangam, li nga may laaj nii damay wax li ma xam rek, du ma la wax lu ma xamut, ci loolu rek ci lañ nekk, waaw.
Noo gisee ni ñuy doxalee ñoom Diomaye ak Sonko?
Ah, wax dëgg Yàlla, ni ma gis ñu koy doxee nii de, man moom Jomaay laa wateeloon moom. Man Jomaay moom naka jekk moom ak Sonko. Sonko moom Yàlla dama ko bëggloo sama xol bii ba ma jël ko wateel ko. Man wax dëgg Yàlla, ba tey jii tey laa gën a gëm ay mbiram ci tey. Liñ ma waxut, li ma gisu ci Sonko, liñ ma wax te gisaguma ko laa gën a gëm sax far. Ndax xam naa ne Sonko ak Jomaay, wax dëgg Yàlla, ay xale lañ, te xale mooy yaakaari àdduna. Ah, yaa ngi dégg? Te xam naa ne lii am na lu ñu bëgg nag, suñu borom ay dogal, waaye ñoom boo sañoon réew mi dana mel ne lem. Te xam naa gis nga kër sax boo ko dee sañ kër ga naqari santal mujj ga dina ma sam solo. Man yaakaar naa ne ah, bu Yàlla defee jàmm, liñ bëgg nun ñëpp daan ko am. Yal na Yàlla defal jàmm daal, defal na ko nun ñëpp, waaw.